Yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyoo waaye di siyaara. Mu mel ni comme ni ko Mouhamadou Lamine waxee, nuyoo bi jëratul ñu ciy guddal. Kàddu yi it gëm naa ne du gudd, ndax li fi wàcc kenn mënutul wax lu ko kawe, ndax it li fi wàcc bari na ñoo xam ni mosuñu ko dégg, tey lañ ko mos a dégg. Kon kenn wérantiwul ne yokkute am na. Mu mel ni waaye liñ fi mën a jàngee, ma jéggulu rek ci nuyoo bi, ndax it mënuma tudd ay tur, xaju fi. Ñu bàyyi xel bu baax li suñu baay ji doon waxtaane. Mooy waxtaan wi mën na tënku ci borom bis bi, ndax ñun jamono ji ñu dajeek ay qualité dafa manqué, te moom jamono ji mu dundee woon ay qualité moo amoon. Boo ko jëlee xool ko ci alquran, nga yëg ne dañ ko jàngal alquran ba mokkal ko rupp, ba pare mu respecté alquran jooju, garde ko ba ni mu fi bàyyi ko. Bari na ku mokkal alquran ba mu dawee ay at mokkalutul alquran. Moom nag ba mu mokkalee alquran, alquran jooju da ko jox yitte, mu sax ci moom continuer. Boo tegee jëmm joojee, da ngay yëg ne jëmm ju ñeme woon responsabilité la. Mooy daf daan assumer ay responsabilité am ba mu mat sëkk. Amul benn responsabilité boo xam ne daw na ko. Loo néew néew ay at, nga bàyyi xel ni mu doon dundee ak ci biir ñi mu bokkal bàyyi, nga yëg ne dafa yanu woon responsabilité. Waaye nga bàyyi xel ne it moom ku tërbiyu maam Abdul Karim la, ndax it dafay am jaaruwaay yoo xam ne boo fa xasee jaar, nga ñëw ñi nga bokkal ñépp nangul la, da ngaa nanguloon sa wajur moo tax. Te boo bàyyee xel mooy rakkam yi toppoon ci gannaawam yépp dañ ko joxoon cër, di ko bàyyi xel, waaye di ko tabaarakallaahu, di ko bégee, masha Allah. Waaye mën nga cee jàngee it maanaam nit koo xam ni tey Yàlla moo ko gënal njaboot. Wax naa ko sànq, tabaski gii ñu jógee day sol yére bu rafet, dem julli ji, ñëw rey xar, wallaay ndeysaan, añee yàpp. Boo bàyyee xel fa mu jógee, nga yëg ne ku déggal Yàlla, ku Yàlla jaral moo tax nga rey xar, lekk yàpp, sol jasinaar. Wallaay koo xam ne nii day Yàlla moo ko gënal njabootam. Waaye ci histoire bi danga ci yëg ne it soxna soo xam ne nii ku déggal borom këram suyee na ci benn rôle, ndax am sa doom nga xëy ñu ne la dañ ko war a rendi, nga accepté ko, kooku yombul de. Yàlla la yitteel lool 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 lool. Waaye it nga nekk ndaw, sa wajur xëy xëy ne day man day jot naa ndigal pour rendi la, ndigal lu bàyyi ko ci ñun ñëpp ki ñu yilif binduñu, muy buur bi subhanahu wa taala, nga nangu koo validé, ne ko ifal ma tomar, jëfeel liñ la digal. Kon ñett ñi nga xam ne ni dañoo nangu ndigal moo waral tey ñu am feet gu màgg gi nga xam ni bu ñëwee da ngay sangu ba set, sol yére bu rafet, dem ci jàkka ji wala foo ko mën a jullee, julli ñaar rakka, ñëw ci kër gi, tër borom bakkan, rendi ko, fees ko, jaar ak moom fa nga war a jaar, dugal ko fa nga ko war a dugal, mu sotti, nga xewloo ko. Kon war nga cee jàngee bu baax. Lan nga ciy jàngee mooy nga jàngee ci bëgg Yàlla. Waaye bu fekkee ne jigéen la, lan la ci jàngee? Mooy mu jàngee ci nangu kilifteef. Lépp loo xam ne nii ki nga nekkal dafa la ko digal te mu dëppoog lu buur bi subhanahu wa taala gërëm, da nga ko war a appliquer. Waaye liñ ciy jàngee doom it mooy njaboot war na bàyyi xel wajuram, topp ko ci lépp loo xam ne nii Yàlla gërëm na ko. Jamono nag yóbbu nañu ci jamono joo xam ne nii léegi daanaka tarbiya bi ma waxoon amatul. Mën nga jàng ay téere yu baree baree bari, doo am yar. Zéro lay doon, zéro lay doon. Wala nga jàng ay téere yu baree bari, sa xam-xam nga yëg ko ci sa bopp, tax nga doyadal ñu baree baree bari. Déedéet, mbir yi nekkul foofu. Yàlla de ba muy wax ci Alquran, ëllëg kañ fan la ñuy xamee ku gën, fan la ñuy xamee ku gën a tedd, waxul ku ëpp xam-xam. Kon xam-xam baax na lool, waaye yar na ko gunge, teggin na ko gunge, waaye ay jikko yu rafet na ko accompagner ngir tabaarakallaahu borom man ko jariñoo. Waaye boo jàngee xam-xam dëgg ca xeeb sa baay, yëgoo li xew. Boo rawee sa baay toog ne maa ko raw laa la wax, da ngaa doyadi. Bu fekkee ne yaa ngi réfléchir di xalaat, wallaay ndeysaan, ndax sa wajur bu la taxawu doo xam, doo am xam-xam. Bu la sa wajur juree laa la wax, doyadal la, jaarale la feneen fu dul daara, tarbiya la, maanaam nangu laa muñ bañ jaarale la fañ la war a jaarale ba am lu ñu arrêté ci yow, doo nekk borom xam-xam. Kon boo nekkee borom xam-xam xeeb sa baay, xamoo sa bopp. Kon lu mat a bàyyi xel la. Njaboot gi dañ leen a war a tarbiya, ñu bàyyi ci xel bu baax. Ku ne xam na ne fii ñu bokk, wajur yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, yal na Yàlla yërëm leen. Mais li ñu yanu woon dañ ko mate woon sëkk. Ñun nag suñu ndonu dañ ko commencé foye. Mooy ñun commencé nañu gëm àdduna, commencé nañu bëgg àdduna. Waaw kay, mboolem suñu wajur yi fi nekkoon, Yàlla leen gënal àdduna. Ñun nag dem nañ ba nga xam ne Yàlla juuji nekk fi te du fi dañ di nekk, ñun moom àdduna ñu ko gënal léegi. Isaa yi koo ci gis rek li muy xante mooy kër gu rafet, yére bu rafet, oto bu rafet, tabaarakallaahu. Te suñu bàyyi, suñu wajur yi, suñu maamaati maamaat yi, ñoom loolu itteelu leen woon. Te it bu ñu yeboo daal di jàpp ci li ñu doon de, li ñu doon ne ci suñu maam, boy boo ñu respecté ko, jéem ko garder. Bu ñu ko bàyyee mu nax saay, dañuy perte ñaar, perte nañ li ñu doon ne suñu maam, la ñuy dabu ji duñ ko am. Kon lu mat a bàyyi xel la. Ñi nga xam ne dañuy jàng, nañ góorgóorlu continuer jàng. Te sëriñ daara ya ñu nekkal wala fu mu mën a nekk, fu ñu mën a jàngee, ñu respecté ka leen di jàngal. Gis nga, koo mën a nekk ak da nga ko war a jox cër bi mu yelloo. Koo mën a nekk ak, boo bëggee jariñu, jariñoo li nga jëlee ci moom, da nga koy respecté. Ñi nga xam ne ñooy borom njaboot yi, nangoo muñ xale yi ñu yàgg ci daara yi ba mën faa jëlee dara. Mais boo yóbbee nit daara, bala moo faa am yenn at yi, nga bëgg koo récupérer ngir ne yow da nga yëngu ci wàllu mbay, mën na laa jàppale. Déedéet, déedéet. Ma ne mbay mi bu mu la gënal njàng mi, saa woo ko defee yaa ngi def loo xamul. Waaw, ndax it gis nga li ngay yanu dafay diis. Te bu fekkee ne waajaloo ñi nga xam ne ñoo ko war a taawu ëllëg, ëllëg day jot mu nax saay. Ndax bu fekkee ne ki ñu yóbbu ci daara ji mu war a remplacer ki nga xam ni tey moo ko jàngal, nanguwuñ koo muñal ba mu mën faa rootee loo xam ni ëllëg bu yanoo, tabaarakallaahu, dana mën a oyof, catastrophe lay doon. Mu mel ni ay mbokk rek ñoo fi dajee, ndax boo ne innamal mu'minuuna ixwa ngay wax. Ñu ne ñetti leetar ci la mbokk di tënku daal di baax. Benn leetar bi xaafun la, benn leetar bi waawun la, benn leetar bi jiimun la. Boo ñëwee ci xaafun, ñu ne mbokk bala moo mën a rafet fokk xamante am. Xamante, ku bëgg a bokk, ku bëgg a jokk sa mbokk, fokk xamante am, nga door caa mën a dëgg, mu nekk benn escalier boo mën a jaar ngir jàll. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, seenu mbokk na ngeen fexe ba xam ci loo xam ne nii mën na nekk esel, ngeen jaar ci ngir mën a jokk seenu mbokk. Yàlla it wax na ne: ya ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila. Waaye li cause bi léegi li taarafu, xamante dafa am solo. Kon boo jógee ci xaaf, da ngay ñëw ci waaw, muy waxtaan. Gis nga bépp famille boo dem tey mu am jafe-jafe, communication jamo moo leen ko yóbbee, ñàkk communication. Mu indi ay réeroo ci seen biir, mu indi ay zannu yoo xam ne yu ñaaw la. Ku nekk jàpp ne sa moroom dafa am lu mu la dencal ci lu ñaaw, lu négatif, fekk na déedéet. Moo tax waxtaan foog muy am ci biirug mbokk bu ñu bëggee mu dox nam war a doxee. Bu ñu demee ci jiim gi mooy jariñante. Jariñante, taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Da ngeen di dimbalante ci ragal Yàlla, waaye dimbalante ci mbaax. Fan lañ ci toll? Fan lañ ci toll? Nga am sa jarbaat mu wër ba sonn, munul takk soxna, te toll na ci denc soxna. Nga yor xale boo ko mën a may, doo jël sa responsabilité. Bu egsee nga yabal ko ci yaay ji, orienté ko, ne ko bu yaay ji nangoo rek nga am soxna. Nga dem ci yaay ji, yaay ji ne la bu xale bi nangoo. Yaay ji mooy wéet ak xale bi ne ko bul nangu. Wax ji jeex. Gis nga loolu? Gis nga dañu demoon ba nga xam ne nii léegi suñu lépp ci ay intérêt la tegu. Te damay wax ne gis nga résultat wu sëy du kër gu luxe laa wax, du kër goo xam dañ ko climatisé, du tabaarakallaahu ay lal yu rafet, du ay armoire yu yaatu. Déedéet, résultat wu sëy mooy nga jur fi njaboot gu ñëpp gis, nawloo leen, bàyyi leen xel. Loolu de la suñu mag ñi doon sonne. Waaye léegi nag xoolal, dañ ko jëndee leneen. Pour nit ñi, résultat wu sëy mooy nga dund dund gu neex. Ma ne dund gu neex du tus, Yàlla xam na ko. Boo bàyyee xel ne résultat wu sëy, xam nga gàtt xel paasewul ngay bàyyi xel sa doom ki nga koy may ne day yor. Mais ku mën a yor tey, bu subaa doo yor. Mais da ngay réfléchir. Ku mën a ñàkk yor tey, bu subaa nga yor. Gis nga looy def na Yàlla tax. Loo def te Yàlla taxul, Yàlla génne ci boppam. Yàlla xam na ko. Nga am ci déception, kenn mënu ci dara. Léegi xoola, jàngal téere yi. Léegi moo tax nit ñi duñ jàng, duñ jàng di, dañuy wuti xaalis rek. Xaalis moo lay may soxna su rafet di, boo amul kenn du la may. Xoola nga bàyyi fi lépp ndax téere yi da nga koy jàng fees dell, gaa yi duñ la faale, duñ la faale. Kon nooy def? Dem wuti xaalis ni ñëpp. Kam ko boo gaareeb 4x4, kenn du la laaj farati njàpp. Ma ne boo gaareeb 4x4, yor xaalis bu bëri tabe, kenn du la laaj alxuraan foo ci toll. Maa la wax lii. Te kat gis nga bi maye ni soxna ba mu daan baax, mag ñi di dund, mag ñi di dund lislaam. Boo ñëwee dañ lay examen ci lislaam. Yow foo yem ci alxuraan? Ndax da ngaa wàcc wala da ngaa nekk xaafis? Yow ban téere nga yem ci xam-xam? Ñu examen la, yëg ne am na lu fanaan sa dënd bi. Yow yeyoo nga denc loo ji, denc loo soxna yow. Wallaay ndeysaan. Waaye malheureusement léegi tollatuñ foofu. Léegi moom da ngay am xaalis rek, xaalis rek, boo ko amul dara du baax. Da ngay wër bu sonn doo am soxna. Wallaay ndeysaan. Yàlla boo mel ni man nag, ñaaw ñaaw bay tax ci lal yoroo, Yàlla xam da nga sonn bala nga am. Ñi la war a dimbale ñoo lay njëkk a seetaan. Te dama wax ne xale bu jigéen mënul tànn jëkkër. Temps ci gannaaw posé naa ko question benn xale bu jigéen, ma ne ko ndax xale bu jigéen mën naa wutal boppam borom kër? Ma ne xale bu jigéen mënul tànn borom kër. Léegi nag xale bu ci xaw a jàng as français, xeeb nga sa baay ndax jàngul français, wala xeeb nga sa yaay, ay xalaatam doo ko jël, ndax yaa ngi jàpp ne yaa ko supérieur ci wàllu mentalité, ndax français si nga yër. Français du dara. Boo jàngee arabe, ma ne bul complexe ci ku jàng français. Man li ma jàng muy alxuraan moo gën a diis li nga jàng. Waaw, boo ñëwee ma imposé la li ma jàng, du ma wane ak doyadi sa kanam. Man li ma jàng moo gën a fort li nga jàng. Dama ne bu ma yemee ci alxuraan dong laa wax, ma ne jànguma Laxdari yu, boo ma bëggee jaay français man la toppal fële, man gawuma la. Te dundu gi foofu la toll de. Ki jàng français day xeeb ki jàng arab. Mais ba kañ? Français du dara. Ñaata nit ko fi jàng ba pare mënuñoo xëy? Booy julli doo ko utiliser. Kon lan lay jariñ? Mais lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Ñu jàppale njaboot gi, di leen teg ci aw yoon. Xanaa xamuloo ne daw responsabilité mooy indi yu baree bari. Ndax boo nekk wajur wu góor, nga gis Mamadou Lamine mii nga xam ne nii yey waaye yow doy na, doy na sëkk, nga gis Mamadou Lamine mi xam ne ku boo ko joxee jigéen mu yor ko. Mais nga bañ a jël say responsabilité ne sama doom ji kat mu ko wutalee jëkkër, ëllëg bu ci gisee lu ko naqari naan man la. Bul bañ man la. Gis nga man bi ma la fiy dugal, awma intention ngir nga dund fa naqar. Loolu amul, amul benn wajur buy yéene doomam mu dem sëyi dund fa jafe-jafe. Loolu amul. Mais léegi li ñuy def kay mooy bàyyi xale bi mu jéem a suwaal boppam. Bu suwaalee boppam, bu ca gisee lu négatif, ñu ne ko yaa fa duggoon. Xoolal dund gi fi la toll de, yaa fa duggoon, bu ñu fontoo. Demal nga jéem koo muñ, ndax yaa ko tànnaloon sa bopp. Ku nekk xale bu jigéen, booy boo nga bàyyi xel loolu. Yëg ne boo jëlee say responsabilité bopp, booy boo nga assumer ko. Ndax bis dana ñëw, boo amee jafe-jafe, sa wajur wu jigéen dana la wax ne la, dama ne yaa ko tànnoon laa wax. Yaa ko tànnoon. Kon moo tax xam naa ñu tënk foofu, comme que heure bi léegi tey mu jot. Lu ci jub rek ñu xam ne ci Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ne sunu matadi la. Jaam boo xam ni daal mi ngi yeesal ak njébbalam ci biir famille Abdou Karim Mbaye, tàllal loxoom fu ko waay bëgg yóbbu te yaakaar ne lam koy fam koy yóbbu mën na ca dara, bismillah, ñu ngi nii. Waaw, paramètre nañ la ci suñu jëmm ji biir famille Abdou Karim Mbaye, ba ci ñeneen sax, képp kuy jullit nga yaakaar ne lépp loo yaakaar ne Serigne Mbaye am na lum ca man, paramètre nañ suñ jëmm ji, boo ñu ko santee dañ cey def suñ kemtulaayu kàttan. Kon bu ñu fi ñëwee, ñun suñ bopp lañu fi ñëwal, ànd ak it suñu grand frère Serigne Mor Sidna Ousmane, ñu jógee ca tabarakallahu Abdul Aziz Mouhamadou Moustapha, nga xam ne moo doon tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñi ngi bégee bu baax a baax ki doon madu léegi di way tabarakallahu, way na fi maam Cheikh Sidi Hadji Malick. Xoola aynu sariyaati, aynu sariyaati. Boo dundoo sariya bañ tuddee la aynu sariyaati, jëmmi sariya, mooy yow mënoo too def lu génn sariya. Gis nga, xoolal loo appliqué rek, ku xool gis sariya. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick noonu la dundee. Loo def, buñ ko vérifié, gis na yow ci sariya nga tënku. Wallaay loolu yombul. Dama wax ne léegi la xam-xam gën a bari, léegi la waxtaankat yi gën a bari, waaye waxtaankat bu waxtaan mu am effet ci ñi koy déglu bareetul. Ndax lan moo tax? Kii waxtaan day wax ngir luñ ko jox mu def ci poosam. Kii déglu day déglu ngir luñ ko dégtal mu neex bànneexu bakkanam. Réew mi foofu la toll. Koo wax lu ko neex mu déglu la, koo wax lu ko naqari, xool daf la fiy teg. Wallaay ndeysaan, wasalaamu aleykum.